Moom mooy borom drapeau spécial bi ndeysaan. Waaw, Cheikh Ñang, Cheikh Ñang sama doomu baay, maa ngi lay ziar di la bëgge. Nee na ma salaamualeykum, macha Allah, waa kontaan ci yow, fay nan la, waaleykum salaam. Foot deli maa ngi lay bëggee. Nee na ma gars yi Bébé Raas nu mu def? Bébé Raas dañ koo daan. Bébé Raas dañ koo daan jël bu rëy. Jinne bu ndaw moo ko daan. Boylo moo daan jël bu rëy. Sidi Diop, yow mi laaj loolu. Mi ngi noonu, présentation grand combat bi. Ndeysaan, Caatu Bruce Lee mu ngi noonu, yëkkati na loxoom. Mi ngi noonu, grand combat ba nekk noonu. Sax xam nga ne grand combat bi ba léegi pare bi yegseegul. Ndeysaan. Ah, doy na waar. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi noonu di laaj ay siisam ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan, teel a mercredi 17 décembre 2025. Journée Mass Espoir Event ndeysaan, grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Diggante ki nga xam ne mooy Takkandeer, moom lañ jàkkaarloo, waaye Caatu Bruce Lee moo ñëwoon ginnaaw. Ndeysaan, Cheikh Niang maa ngi lay bëgg, nee na ma maa ngi lay bëgg fii ci Italie ndeysaan. Ana ko naa Takkandeer. Waaw. Ndeysaan, moom Takkandeer. Attention Takkandeer, Caatu Bruce Lee yaa ngi reculé. Caatu Laay Bruce Lee, Caatu Laay Bruce Lee ñoo, attention, eh ah ah ah, attention, daa mel ne attention, attention, est-ce que jël amul? Est-ce que jël amul? Est-ce que jël amul? Est-ce que jël amul? Ñu xool. Arbitre bi sifflé waat na. Yow loo gis? Action bi moom gaaw na. Loolu moo nekk premier chute bi.
Ah, est-ce que.
Mais est-ce que amul wala ni?
Ah, gaaw na de.
Waaye mais arbitre bi waroon na dem fa xool.
Grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat. Léegi la grand combat.
Trois appuis la ndeysaan. Lamine Diop, Lamine Bob nee na ma trois appuis la.
Trois appuis la.
Lamine ki commentaire.
Dafa gaaw, dafa gaaw.
Action bi moom gaaw na, dafa gaaw moom.
Action bi dafa gaaw, Souleymane.
Dafa gaaw.
Action bi dafa gaaw.
Ndeysaan.
Thiatou Laye Bruce Lee.
Baye Mbaye maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi.
Thiatou Laye Bruce Lee face à
Grand combat ba nekk noonu. Thiatou Laye Bruce Lee moo féetee li nga xam ne mooy droite, moo ñëwoon ginnaaw noonu.
Thiatou Laye Bruce Lee moo ñu wan ginnaaw.
Takkandeer.
Takkandeer numéro 2 moo.
Numéro 2 moom lañ jàkkaarloo, moo ñu féetee gauche.
Waaw.
Boylo moo daan. Attention, Takkandeer ba léegi mi ngi doxaat ci kawam. Faxat na ko mu mooy.
Non, noonu la fa demee, dafa bëgg a dem waaye bu demee la.
Ndeysaan, ak lu ci mën a am, arbitre mooy maître de terrain, arbitre lu mu wax rek looloo am.
Foog mu am lu wóor. Dafa war a gis lu wóor.
Ñoom nañ bëree, attention.
Noonu la fa demee.
Takkandeer.
Noonu la fa demee.
Thiatou Laye Bruce Lee taxawal nga bëree, loolu la ko arbitre bi di wax.
Laye Bruce Lee face à Takkandeer numéro 2.
Ndeysaan, ñu ngi noonu.
Thiatou Laye Bruce Lee face à Takkandeer numéro 2.
Thiatou Laye Bruce Lee ak Takkandeer numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi, grand combat ba nekk noonu. Tey nee naa la Mass Sport Events moo ñu fi woon ndeysaan, tey nekk première journée am. Ndeysaan, nekk street bu bees. Waaye nekk suñu confrère, nekk journaliste comme ñun ndeysaan, ñëw taxawal lii nga xam ne taxawal ay combat yu neex moom Mass. Grand combat ba nekk noonu. Ngeen gis noonu Takkandeer. Takkandeer numéro 2 ak Thiatou Laye Bruce Lee, attention. Arbitre bi yaa ngi wax ak ñoom, bëre leen.
Dañoo war a bëree. Ba léegi ndeysaan jàppante bi yàgg na. Jàppante bi yàgg na, waaw, loolu la bëgg a def boobu ba léegi. Parce que du ko bëgg a jox avertissement. Waaw. Ndeysaan ñu ngi noonu, jàppante waa nañu ba léegi. Jàppante bi yàgg na nag. Ndeysaan waa cumbukaay kenn toogatul, kenn taxawatul ndeysaan. Attention, fàqal na ko. Fàqal na ko mu rëpp jugaat. Lan mooy xew? Waaw waaw. Waaye xale yaa ngay bëre nag. Gis naa fi jël bu rëy. Ndax xale yi dañoo wane. Takkandeer ma ngi maye wet bi. Waaye li ngay maye wóorul. Maye wet wóorul. Parce que Caatu Bruce Lee bëtt la bëgg a def, Caatu Laay Bruce Lee. Attention, wéele waat na ko. Attention, tegal siège wala lan mooy xew? Lan mooy xew? Lan mooy xew? Ah, jeexagul, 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 jeexagul. Ay, arbitre bi nee na jeex na. Arbitre bi nee na jeex na. Ñu xoolal la arbitre bi di wax. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jëlal ma xale bi. Jëlal ma xale bi. Ndeysaan jël baa ngi noonu. Ñoo am ndam, ñoo am ndam.
Xoolal li xale yi di def. Souleymane, xoolal li xale yi di def.
Ñoo ànd ndeysaan.
Maa la wax loolu. Ñoom ñaar ñoo ànd. Maa la wax loolu. Di nga bëre.
Gaa ñu Kër Mbaye Fall lañ dëkk.
Ñëwal ci li nga bëre.
Lu ma waxoon jinne la matu matu. Yàlla soxla fi.
Say doom moom daan nañ.
Moom dana woon.
Tey say doom daan.
Jinne la, lii la nuñ ko waxee takkandeer la. La laa gis. Ma ne ko bu ñu fayee lamp yi doo gis sa bopp. Fay nañ lamp yi. Barke Seydina Mohamed. 5 kilos yi maa koy jël. Booy maa leen mën, du ma seen morom. Billaahi du ma seen morom. Dama leen a mën. Maa ngi gis sa bi affiche bi. Ba ngay grand combat bi. Ma la Caatu Bruce Lee. Wóor na Yàlla ñi ñëpp maa leen mën. Billaahi wallaahi. Te xale yi ndaw la, xale bu ndaw laa de. Mais musuma bëre sama morom. Ay mag rek lañ may jox. Bi mooy sama deuxième combat. Sama premier combat spécial laa ko bëre. Méta moo ma ko tëggal. Ma ñëw duma gaay. Maa ngi nuyu Kosu Fall. Kosu Fall 07. Maa ngi koy nuyu di ko wax gis naa taxawaayam. Waaw. Man fi mu Modou Lo nekk, man Modou Lo rek laay topp. Mais fi mu toll nii bëgg naa xaar romb man. Jom ak fulla ak entraînement. Te maa ngi si kawam. Li gars yi naan roi des arènes dafa diis. Foog ma sérieux. Te naa sérieux ba kanam ma koy téye.
Mais dama gis arbitre sifflé.
Waaw.
Génn am benn avertissement, lu tax?
Parce que dañ ne ma ma dee tee rek lu métti métti day ñëw. Maa ko mën, billaahi maa ko mën. Maa ngi sant ñëpp, di sant Fama, di sant waa Kër Mbaye Fall. Dina wax man seen doom laa ne ma ñëw jàppale. Man rek dama koy jël. Su ma jàppalee damay gën a mën a jël. Taka der si kaw laa jëm.
Sigil lañu soxla, sigil.
Sigil bu yombal mii nii. Barke Seydina Mohamed, booy maa leen mën. Ñooñu si kaw ñëpp maa leen mën. Billaahi wallaahi wa taala. Billaahi maa leen mën. Ay déranger yi nii booy.
Mais waa Kër Mbaye Fall lañu jàppale quoi.
Waa Kër Mbaye Fall laay wax nañ ma ñëw jàppale. Wóor na Yàlla man pour ma am adversaire problème la man damay six personnes dañ may jël di ma daw. Suñu waxee ñu ne maa leen mag te Yàlla xam na ne booy laa. Kër Mbaye Fall maa leen woo, waa Ibo mooy ñëw le premier, sama tooma mooy ñëw le 25. Ma kii waay laay biiri sili numéro 2. Waaw, day ñëw le 25 décembre bii nii te Yàlla na ko Yàlla may ndam. Suuf si dama ko war a yóbbaale sax, wax nga dëgg. Ibo na préparé. Dina wax waa Kër Mbaye Fall nañ ma jàppale, sant naa leen ñoom ñëpp, mag ak ndaw ñëpp sant naa leen. Waa.